Ku nekk xam na buur ba nekk Arabie Saoudi toog nag Trump ab yéeféer la. Ben Salman toog nag moom jël adiya gu bari daal di koy teg ci loxoom. Ben Salman moomu sëtu Muhammad ibn, maanaam sëtu Muhammad Ben Saoud la. Muhammad Ben Saoud maa ngi siy ñëw léegi, mooy buur bi nga xam ni moo àndandoo nag Muhammad ibn Abdul Wahab ñuy rey jullit ñi. Loolu lan moo ci sama preuve? Dan maa laaj kan mooy Muhammad ibn, maanaam biographie bi. Muhammad ibn Abdul Wahab 1115 la judd ci gàddaay bi. Ban dëkk la juddoo? Uyayna. Sànq Dir'iya laa wax sax, loolu sabaqu lisaan la. Uyayna la juddoo, ci suuf gu ñuy wax suufu Najd, fa la màggee. Jàng na alquran njëkk muy am 10 at. Gis nga, dem na sàkku ji xam-xam. Summa raxala li talabil ilmi. Gannaaw ba mu juddoo sa Najd nag, waaye nag ngeen xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi nekkoon ci mazhabu imam Ahmad ibn Hanbal, maanaam dafa tënku woon ci ngiiru Ahmad ibn Hanbal, maanaam ci ngir la tënku woon. Après nag xëy na dafa ber ngir, dafa ber yoonu boppam, dafa ber ngiiru boppam. Gannaaw ga la laxas ngir sàkku xam-xam. Waaye nag wa zaaxama al ulama al kibaar. Muhammad ibn Abdul Wahab bam demee ngir sàkku xam-xam, si la commencé nag di reg-reg loo, di buuxanteeg, di réeroo ak di wuuteeg boroom xam-xam yu mag ya. Lii may wax nii seen téere la. Kawtéef nag, kawtéef ab gone goo xam ne dafa toll ci sàkku xam-xam di weddi ñoo xam ni ay boroom xam-xam yu mag lañ. Loolu danaa sa ñëw, ñoo xam ne ñoo ko raw 100,000 yoon, muy wuuteeg ñoom ci ay masala, di leen weddi ba sax bind tawxiid di wane ne boroom xam-xam yooyu kat ci bokkaale lañ nekk, waaye yemuñ ci nekk ci bokkaale, waaye sax maanaam xeex ak ñoom, attaqué leen, fekk leen ci seenub dëkk, rey leen, dafa nekk loo xam ne dafa dagan. Ba pare di woo nit ñi ngir ñu fekk ko, fekk ci ko sa loola. Biographie bi bëri na, waaye daal mën naa laa wax ne la Muhammad ibn Abdul Wahab daal, wahabist yi wax nañ ne moom qaama maqaama nabiyin, dafa taxawoon taxawaayuk yenent, dafa taxawoon taxawaayuk yenent, taxawaayuk yenent la amoon. Muhammad ibn Abdul Wahab ba léegi sax wahabist yi lañ gëm, la doon seen pas-pas mooy ci téere bi fii, téere bi mu ngi nii. Xola keroog ba Muhammad ibn Abdul Wahab génnee àdduna, dafa am benn shaa'ir boo xam ne dafa dundante woon ak moom. Lan la wax? Daf ne bu kenn wax ne génn na àdduna, moom Muhammad ibn Abdul Wahab maamaata, maamaata kalla bal ila jannatil ula, deewul de, waaye dafa dem aljana moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi ndax la yenent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam sànq maa ngi lay wax waaja jugoon ne yenent bi ragalal yàlla ba Xaalid bëgg koo rey, ndax ñàkk a teggin gi mu ñàkk a teggin yenent bi alayhi salaatu wassalaam, ñàkk a ormal gi mu ñàkk a ormal yenent bi, waa jooju noonu mu ngi bokk ci Bani Tamim, maanaam moom ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo bokk maam. Waa jooju ñàkkoon xorma yenent bi alayhi salaatu wassalaam ci kanamam ba saxaaba yi bëgg koo rey, waa jooju ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo bokk maam, maanaam ay mbokk lañ. Léegi dafa mel temps bi ma joxoon jeex na. Barakallahu fiikum.
Non, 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 yow demal, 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 soxlawul temps, demal, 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 demal.
Aywa.
Waxal ba fajar.
Waxal ba fajar, ñu ngi fi toog di la xaar. Vas-y.
Léegi kon jërëjëf, barakallahu fiikum. Mais xam nga maanaam léegi maa ngi kon mën naa delluwaat fa ma nekkoon sànq. Fa ma nekkoon sànq mooy fi ad-durar as-saniya bi fil ajwibati naddiya. Sànq wax naa la ne la ñoom ci seen bopp dañoo jàpp ne Muhammad ibn Abdul Wahab faatuwul, deewul. Xasiida boobu lañ bind keroog ba Muhammad ibn Abdul Wahab génnee àdduna. Bind na ay téere, téere yi bokk na ci téere yi nga xam ne moo ko bind moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Moo bind kitaabu tawxid, moo bind kasfu subuhaat, moo bind usulul iman, moo bind fadailul islam, moo bind assira al muxtasara, moo bind majmuul xadis ala abwaabil fiqhi, moo bind muxtasaru sawaiq, moo bind muxtasarul hadiy, moo bind muxtasarul minhaj, muxtasarul iman.
Moo bind Aadaabul Mashi ila Salaati. Léegi nag xëy na beneen yoon insha Allahu téere yi ma la limal nii ñu jël ci benn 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 ci téere yooyu, wane la sa nekk ci ay takfiir, maanaa ci yéeféerloo jullit ñiy wax laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ak la sa nekk ci maanaa jël ay anbiyaaw, ay yenent ak i saxaaba, manqué leen, manqué leen, manqué leen xorma, manqué leen teggin, manqué leen cër. Ndax Muhammad ibn Abdul Wahab nee na Aadam, sunu maanaam yenent Yàlla Aadama mook Xawaa danoo tàbbi si shirk, donte shirk boobu dafa am lu ñu koy tuddee, waaye dañoo tàbbi si shirk. Bu ko defee léegi nag ñu ñëw si xare yi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab daf ko doon xare moom ak Muhammad bin Saud. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab tàmbali naa jàng, ut xam-xam, dem na si dëkk yi di am xam, di ut xam-xam. Waaye lii kawtéef mooy bu demee di jàng, dafa toll si jàng, waaye day wuuteeg boroom xam-xam yi, maanaam ñi koy jàngal, sëriñam yi koy jàngal, dafay wuuteeg ñoom. Xam nga loolu kéemtaan la. Yow da ngaa toll si jàng ba pare war a tarbiyu say sëriñ, sukk si sa kanami sëriñ ngir sàkku xam-xam ngin lay jox, jox leen cër, waaye da ngay ñëw di leen jaaye ne ñoo lay jàngal ay borom xam-xam lañ, waaye tekkiwuñu dara, ba pare di wuuteeg ñoom si ay masala. Nabi loolu moo tax boo gisee nag wahabiste boo xam ne jàngul, maanaam xamul faratay julleeg sunnay julleeg ngeneelu julleeg ya sa aju, ba pare ñëw mën a jàkkaarloo ku mel ni sëñ Xalilu Rahman, nga xam ne moom téere yi da koo jege lool te mu jekku ko, bëgg a waxtaan ak moom, loolu bum la jaaxal. Li tax bum la jaaxal mooy seen sëriñ mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, moom ba mu tollee ci jàng la doon munaazaranteeg ay boroom xam-xam yu ko raw fuuf, ba sax di wax ne ñoom nekkuñ ay jullit, di wax ne ñoom nekkuñ ay jullit, ba di wax ne ñoom nekkuñ ay jullit. Loolu dinaa ko leeral, ndax moom Muhammad ibn Abdul Wahab lii moo ko wax. Looy wax day am preuve. Muhammad ibn Abdul Wahab moo ne man samay sëriñ yii di ma jàngal, amul kenn ci ñoom koo xam ne xam na lan mooy laa ilaha illa Allah. Muhammad ibn Abdul Wahab nee na samay sëriñ yii di ma jàngal, amul kenn ci ñoom ku xam maanaa laa ilaha illa Allah, samay sëriñ yi may jàngal ni. Muhammad ibn Abdul Wahab teg si ni samay sëriñ yii di ma jàngal, li gën a doy waar mooy ñoom ñii képp ku ci wax ne xam na laa ilaha illa Allah luy maanaa ba njëkk ma koy xamle, njëkk ma koy feeñal, faqad kazaba waftara, kooku fen na ba pare sos, fen na ba pare sos. Loolu Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko wax. Dégg nga ko. Léegi ngeen baal ma, ma wax leen fan la ko Muhammad ibn Abdul Wahab wax ngir ñi ko bëgg a dem xooli ji. Loolu boo demee si Ad-Durar As-Saniya fi al-Ajwibati An-Najdiya, page 51, fa la waxee wax jooju. Mu ni: laa aarifu maana laa ilaha illallah wala aarifu diin al islam qabla hadha al xayr allazi manna allahu bi wa kaza mashayixi. Naka noonu mashayixi, samay sëriñ, maa minhum rajulun arafa zalika, amul kenn si samay sëriñ ku xam lan mooy maana laa ilaha illa Allah. Te sànq wax naa la ne la maanaam moom maamam mufti la woon, baayam mufti la woon, fereeram muy Suleymaan nga xam ne ñoo bokk baay mufti la woon. Naka noonu itam dem na uti ji xam-xam Madina fi ñu denc alayhi salaatu wassalaam. Dëkk boobu mu demoon di fa jàng, ay boroom xam-xam ñoo fa nekkoon, ñoo xam ne dañ doon def ifta si diina, ñoo fa nekkoon. Muhammad ibn Abdullah nee na sama sëriñ yooyu yépp xamuñu lan mooy laa ilaha illa Allah. Mu teg si ne xola: fa man zaama min ulamai al aaridi annahu arafa maana laa ilaha illa Allah aw arafa maana al islam qabla hadha al waqt aw zaama min mashayixihi anna ahadan arafa zalik faqad kaziba wala faqad kazaba waftara. Allahu akbar. Moo tax boo gisee wahabist bu ñàkk xorma, gu ñàkk teggin, loolu bu mu la bett. Nit ku nekk na say kilifa mel noonu rek, maanaam noonu ngay mel. Xolal wax ju ñàkk teggin gi ak wax ju ñàkk xorma gi. Fa man zaama, képp ku wax, Min ulamaa il aaridi, si boroom xam-xam yi nekk Najd, boroom xam-xam yi nekk Najd yépp, képp ku si wax annahu, ne moom, arafa maana laa ilaha illa allah, xam na lan mooy laa ilaha illa allah, aw wala arafa, xam na maana al islam, lan mooy maana al islam, qabla haza al waqt, njëkk waxtu wii may feeñal daawa bi, tariqa bii, muy yoon bii nga xam ne maa ko rëdd, tracé ko, njëkk may woote si tariqa bi, woote si daawa bi, boroom xam-xam yi nekk Najd, képp ku si wax ne xam na lan mooy lislaam wala xam na lan mooy maana laa ilaha illa allah, waxuma la sax boroom xam-xam yi ma dundanteel jamono, waaye aw zaama min masaayixihi, boroom xam-xam yi nekk Najd, képp ku si wax ne xam na luy laa ilaha illa allah, wala mu ne moom boroom xam-xam ba si boppam ay sëriñam moom xam nañu luy laa ilaha illa allah, anna ahadan arafa zalika faqad kazaba, kooku fen na. Moo tax booy waxtaan ak wahabis, mu ne la da ngay fen, wala mu ne la waftara, maanaam mu ne la da ngay sos, loolu ba mu la jaaxal. Muhammad ibn Abdul Wahab si boppam moo tudd ay sëriñam, saaga leen. Balaa may dee nag ñu naan maanaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam moo ne moo jëfandikoo baatu fen. Subhaanallah. Te li gën a doy waar mooy dañuy tuumaal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di wax ne Yonent bi day wax ay kàddu yu ñaaw. Yonent bi kenn mësta wax ci kanamam ba yeggal mu ne la kazabta, fen nga, mu ne la fen nga, amul. Musaylimatul Kazzab, maanaa Musaylimatul Kazzab maanaa du ab jullit. Musaylimatul Kazzab yéeféer la, yéeféer la. Léegi nag ñun sawaay ay jullit lañ, gëm nañu Yàlla. Serigne Touba radiyallahu taala anhu daf ñoo maanaam dafa jàngale Yàlla, tagg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne soxla ma benn maqaam, benn maqaama rek laa soxla, mooy nekk xaadimal Mustafa. Waaw, xidmatuhu anni al-uyuba azhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat lii baana kawnu Mustafa raisa li kulli man qad fuddilu ru'usa huwa annabiyu warrasulu walxalilu wa huwa alxabibu walimaamu waddalilu. Man Serigne Touba soxloo ma dara si àddina, leen rek laa soxla, mooy di tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko liggéeyal ba keroog mooy wuyu ji sama boroom. Cheikhul Xaaji Malik noonu, keneen noonu. Léegi ñun wuute nañoo ak yéen si gisin, ba tax na maanaam ngeen wane ay kàddu yu ñàkk teggin, di saaga, di wax ay kàddu yu ñaaw. Loolu nag laa xarwa, maanaam man loolu duma bett. Li tax duma bett mooy ñoom ki ñuy topp, ki ñu gëm muy Muhammad ibn Abdul Wahab. Soo waxee ñu ne ñun déedéet, Muhammad ibn Abdul Wahab nekkul sunu sëriñ. Waaw, d'accord, Muhammad ibn Abdul Wahab nekkul seen sëriñ, mais yéen da ngeen di jàng kitaabu tawxid. Waa ki ngay jàng téereem kay sa sëriñ la. Yéen da ngeen di jàng Kasfu Subuhat, uñu ay lënt, dajj yi ngeen di dajji sax, dajji googu noonu ci Kasfu Subuhat googu ngeen ko tibbee di dajji. Kon loolu ay tappale la. Kon mbokk yi, Muhammad ibn Abdul Wahab si boppam nee na képp koo xane wax na ne moom xam na lan mooy laa ilaha illallah, wala mu ne sëriñam xam na luy laa ilaha illallah, kooku faqad kazaba waftara, kooku fen na, duur na, duur na, duur. Gis nga kàddu gu ñàkk teggin gii moom la wahabis yi yépp doon na. Muhammad ibn Abdul Wahab ba tey si ay waxam yu doy waar, Muhammad ibn Abdul Wahab nee na: ida alimta haza wa alimta ma alayhi aksaru nnaasi alimta annahum acdamu kufran wa shirkan min almushrikin allazina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fan la ko wax? Référence bi, demal ci ad-Durar as-Saniya fi l ajwibati najdiya, nga dem si maanaam page 160. Bu la neexee tamit demal ci ar rasail as-saxsiya bu Muhammad ibn Abdul Wahab, di nga fa fekk lettre bi. Muhammad ibn Abdul Wahab, boo xamee lii ma wax nii, bu dee xam nga ko ba pare, xam li nga xam ne nit ñi si leen nekk, nit ñi si leen nekk, su boobaa kan ngay xam ne jullit ñii, maanaam nit ñi nga xam ne ñooy dundanteeg man jamono ba pare di wax ne ay boroom xam-xam lañ, ñoom ñoo gën a màgg kéeféer, ñoo gën a màgg bokkaale si yéeféer yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon xeex ak ñoom. Mbokk yi, kàddu gi lan moo ko gën a bon?
Maanaam jullit, maanaam ñii nga xam ne dama wuuteeg ñoom, sama daawa bi toppuñu ko, sama tariqa bi toppuñu ko, ñii kat maanaam yéeféer yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dafa jëloon jaasi di xeex ak ñoom, ñii ñoo gën a bon ñooña, ñii ñoo gën a màgg kéeféer ñooñu, ñii ñoo gën a màgg bokkaale ñooñu. Léegi kon am na lu muy bëgg a préparer, am na loo xam ne mu ngi ko bëgg a préparer. Lan la bëgg a préparer? Mooy léegi boroom xam-xam yi ay bokkaalekat lañ, ay yéefar lañ, ñoom ñoo gën a bon Abu Jahlin ak Abi Lahabin mi jàkkaarloog Yonent bi saaga ko. Boroom xam-xam yii nga xam ne dañoo wuuteeg man ñoo gën a bon ñooña. Kon léegi lan mooy des? Lii des mooy dem xeex ak ñoom, ndax Yonent bi dafa xeexawoon, Yonent bi dafa xeexoon yéeféeri. Te loolu tamit beneen subha la boo xam ne dañ koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta dem songu ji ay yéeféer, attaqué leen di xeex ak ñoom. Bal Yonent bi Màkka la juddoo, yéeféeri dajaloo kër Daaru Nadwati ngir rey ko. Sunu boroom ne ko yónni Jibril ne ko gàddaayal nga dem Madina. Yonent bi dem Madina ngir jàmm. Moom Muhammad ibn Abdul Wahab, képp koo xam ne dafa wuuteeg moom ci doxalin wala ci gisin, dalaa génnee ci lislaam, dalaa génnee ci lislaam. Moo tax bu mu la jaaxal boo gisee ab wahabiste boo xam ne ànd ak góor jigéen, ànd ak koo xam ne góor jigéen la. Bu mu la jaaxal boo gisee wahabiste boo xam ne maanaam ànd ak koo xam ne day xëy suba ba ngoon di saaga ay sëriñ publiquement, di tudd ay sëriñ di leen saaga. Bu mu la jaaxal bu wahabiste di ànd ak ñooñu ba pare di saaga sëriñ si wala di contour tariqa wala di wax ci tariqa lu ñaaw. Loolu bu mu la jaaxal. Lu tax? Mooy wahabiste yi jàppeewuñu sufiyanke yi ay jullit, dañ leen jàppee ay yéeféer. Te loolu mën nañ see indi ay preuve. Maanaam lan mooy firnde ne wahabiste yi dañoo jàppee sufiyanke yi ay yéeféer? Loolu am nañ ci ay textes yu baree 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 bari si ñoom wahabiste yi seeni boroomi xam-xam yi nga xam ne ñooy def ay fatwa. Nga xam ni man nag li may wax, maanaam damay bëgg lu may wax rek may ibbi téere di may ibbi téere di teg. Xaaral ma génne téere bi, téere buy wane ne wahabiste dañoo jàpp ne sufiyanke yi ay yéeféer lañ. Maanaam seeni boroomi xam-xam loolu lañ jàpp, dañoo jàpp ne sufiyanke yi ay yéeféer lañ, danoo war a xeex ak ñoom.
Suñu Xaadimul Xuraan nga ne wahabiste ñoom ñoo yor gëm-gëm googu ne sufiyanke ay yéeféer lañ.
Waaw, sufiyanke ay yéeféer lañ, dañoo war a jihaad ak ñoom. Man dañ leen war a rey, attaqué leen, rey leen.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Waaw, maanaam lii ñuy wax nii ku koy dégg da yaakaar ne maanaam dafa kii, fekk wallahi sëñ bi wahabiste yi Yàlla bu seen pexe antu si Sénégal, si réewum Sénégal.
Amiin.
Waaw, Yàlla bu seen pexe antu si réewum Sénégal. Léegi loolu lañ gëm, sëñ Nabi. Léegi loolu laa lay génneel ci téere bi mu nekk.
Mu ngi koy indil.
Téere bi mu wax loolu
loo ci yor kay indil taf. Fii kay kenn du weddi lii xanaa.
Parce que waaw, léegi téere bi, xaaral ma génneel la téere bi. Man damay bëgg lépp lu may wax rek ma indil la source, indil la delluwaay.
Man de am na ab laaj bu bëggoon laaj.
Waaw, ku am laaj su ma daanelee incha allah ci thème bii may waxtaane, incha allah boo ko laajee buñ ci amee xam-xam ñu toon ci thème bii may waxtaane. Ku ci am laaj. Léegi ana téere bi ma doon xool sax.
Waaw, laaj bu bëggoon laaj mooy maanaam xunóot mu laa bëggoon laaj, xunóot ak wahabis yi, maanaam xunóot bi nga xam ñu koy def fajar ci ñun ñi nga xamante bi ñooy waa ahlu tasawuf. Waaw, mu daan laaj maanaam naka la ko maanaam wahabis yi gisee. Waaw, dafa am nag lu tax ma koy laaj, xam naa boo ci ñëwee après dinaa la andi leeral bi.
Aywa, léegi téere bi ma la doon wax bi mu ngi nii. Téere bii moo tudd al majmuu al mufid min aqidati tawxid. Li ma doon gënal nag, bu dee seen Xalil Rahman mu ngi fi, sëñ Nabi, bu dee seen Xalil Rahman mu ngi fi, nga jéem koo jël.
Mu ngi ci suuf, mu ngi ci suuf
Nga jéem koo jël.
Ko nii nii.
Waaw, maa ngi sàkku daal nga yéegal ko.
Ok, xaaral
Mu ngi bëgg naa yéegam de.
moom li may wax nii moom Moom ko gën a jëkk.
Koy wàccee na bi ma koy wàccee. Ah, jëf jël, maa ngi lay ziar bu baax.
Yow Cheikh naa mi moo tax maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ok, maa ngi
wàcce ma nga jël.
Ok, merci.
Yaakaar naa li ma doon wax paas.
Ñaar wàcc na de wala.
Ah, lu xew noonu? Jëf jël ak mu nga defaat demande soo bëggee, amul problème.
Waaw, xoolal nabi, xam nga dégg nga fii benn paa boo xam ne paa bi daanaka waaw. Maanaam am na benn paa boo xam ne ngeen pour ngeen xam ko, benn maanaam benn bët la amee woon, benn bët. Tur bi nag laa xamul, mais benn bët la yore woon. Waaw, xaw ma ban tur bi laa xamul, xam naa seen xalil dina xam paa boobu nu mu tudd. Seen xalil, maa ngi lay ziar.
Maa ngi tuub de, dama nekk ci di waaj a liggéey nii.
Wallaay, ñu ngi lay ziar bu baax, seen xalil.
Yaa ngi liggéey lu am solo.
Aywa, seen tànk la ñuy roy. Macha Allah. Waaw kay, paa boobu noonu, paa bi waxoon tariqa du lislaam. Ci téere bii la ko jàngee. Téere bii la ko jàngee, téere bi wahabis yi ñoo ko bind, ñoo koy jàngale. Yaa ngi dégg? Xola, haadihi turuq assuufiya laysat min al islaami fi cheyin. Tariqa suufiyanke yi bokkul ci lislaam. Maanaam boo déggee paa boobu nga xam ne benn bët la yore, mu naan la suufi tariqa, maanaam tariqa bokkul ci lislaam, wax jaa ngi nii. Maanaam dañ kon ñii dañoo am ay sëriñ yoo xam ne seeni wax lañ gëm. Waaw, d'accord. Léegi nag suufiyanke yi fii, ñun ay suufiyanke lañ, ay suufiyanke lañ. Waa léegi après, waa léegi ñun bokkuñ ci lislaam, léegi lan mooy seen taxawaay? Lan ngeen bëgg léegi si ñun? Lan ngeen bëgg si ñun? Comme léegi ay yéeféer lañ. Aja, léegi lan mooy seen pexe si ñun? Lan ngeen bëgg a def léegi nag? Ayyuhal muslimuun, yéen jullit ñi, laa yanfa islaamakum, seen lislaam du am njëriñ, illa ida a'lantumul xarba, lu mooy ngeen feeñal guerre ashawa gu tar gu métti, ala haadihi turuq, si tariqa yi, wa qadaytum alayha, ngeen jëlee fi tariqa yi, faxrajtumuha, ngeen génnee tariqa yi, min bayni junubikum, ci seeni wàll, wa min qulubikum, génnee tariqa yi ci seen xol, wa majalisukum, ak seeni jotaay, wa majaamiakum, ak seeni bërëb yi ngeen di daje, wa masa. Gis nga, moo tax seeni panel ñoom rek ñoo fay yéeg, duñ fa yéegal kenn, ku fa yéeg ñu toroxal la, saaga la, wàccee la. Wa masaajidukum, ak seeni jàkka, amul benn jumaay wahabist bu nu fal ab sufiyanke mu di fa jiite. Ibnu Baaz nee na daganul ngay julli ci ginnaaw tiijaan. Mën naa la koo génne léegi léegi léegi. Maanaam seeni jumaa, Ahmed Lo jumaawam bii nekk Pikine, sufiyanke du fa jiite. Waaye sufiyanke yéen a baax, da ngay gis sufiyanke yu góorgóorlu cotisé ba tabax aw jàkka, jël koo xam ne bokkuñu ak moom pas-pas mu leen di jiite waxtu julli juróomi. Mais ñoom seeni jàkka, Arabie Saoudi bii, Arabie Saoudi, imam yi fay jiite yépp si Muhammad, maanaam imam yi fay jiite ñu si bëri, Muhammad ibn Abdul Wahab mooy seen maam, mooy seen maam de. Xusari, xam ngeen Xusari, nga xam ne moo njëkk a enregistré kaamilu alquran. Xusari nga xam ne borom, maanaam borom jàng-jàng ju neex jooju, Xusari nga xam ne mooy jàngee nii: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Xusari mooy jàngee noonu. Xusari sufiyanke la woon. Jàngkat yëpp moo si dàq jàng.
Yow da ñoo nëbb sa bopp. Macha Allah.
Non, bàyyil ma kii, bàyyil ma kii. Xusari jàngkat yëpp maanaam moo si dàq jàng.
Ami xolam sedd na de, ami xolam sedd na, Xaadim.
Ndeysaan.
Wallahi, maanaam wahabis yi baaxuñ, wallahi. Maanaam gis nga maison balance bi nekk Amérique, Xusari moo fa njëkk a enregistré kaamilu alquran, maanaam moo fa njëkk a toog jàng fa alquran. Mais Xusari comme moom ashari la woon, Maanaam dafa bokkoon ci achaira. Loolu moo tax Xusari mësta maanaam jiite Màkka, musul jiite Màkka. Même boo xoolee wahabiste yi sax, néew na koo gis ci wahabiste yi ku siy roy Xusari, ku siy toppandoo Xusari. Xusari ñëw na Sénégal, ñëw na Sénégal. Maanaam pour wax la ñoom seenuk bon, nga xam ne boo bokkul ci seenuk tariqa, boo bokkul ci seenuk manhaj, loo am xam-xam xam-xam, loo jàng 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 jàng, ñoom maanaam seen yoon nekkul ci yow. Léegi waaw, léegi kon yéen daal tariqa sufiyanke yi, lii mooy seen yéene, lii mooy seen bëgg-bëgg ci tariqa sufiyanke yi. Waaw, d'accord. Léegi yéen forcé wuñu leen pour ngeen bëgg sufiyanke yi, forcé wuñu leen. Waaw, léegi yéen lan tariqa sufiyanke yi, nee ngeen tariqa bokkul ci lislaam, sufiyanke yi ay yéeféer lañ. Waaw, léegi lan ngeen naral sufiyanke yi? Borom téere bi ni xaaribuha, geer leen ak sufiyanke yi, xeex leen ak ñi bokk ci tariqa, qabla an tuxaaribul yahuda, njëkk ngeeni xeex ak juif yi. Fa innaha, ndax tariqa yi, ruuxul yahudi wal majuus, mooy ruuxu juif yi ak majuus yi. Taxalxalat, dafa dugg fii jismil islaam, ci yaramul islaam, fa zalzalathu wa awhanathu, mu yëngal ko ba noppi dooya dal ko. Man laqiya saaxiba bidaatin bisalaam, koo xam ne dafa gëm tariqa, nga dajeek moom daa di ko yéene jàmm, wala nga nuyu ko ne ko assalaamu aleyk. Koo xam ne dafay def bidaa, maanaam ku bokk ci tariqa rek, nga dajeek moom daa di ko yéene jàmm ci sa xol, ne ko assalaamu aleyk, kooku faqad istahzaa, yéjji na bima unzila ala Muhammadin, sa la ñu wàccee woon ci yonent Yàlla Muhammad. Moo tax wahabiste boo xam ne wahabiste dëgg la, mu jàkkaarloog yow di feeñal ak cofeel, jàppal ne da koo feeñal nii rek, waaye xolam cofeel nekkul ci xolam jëm si yow. Lii nii maanaam mooy preuve buy wane ne ñoom fan lañ toll ci Sénégal. Comme Sénégal amaguñ fi doole, fi ñu toll mooy ci wax lan tariqa bokkul ci lislaam. Waaye cëy bu nu amoon pouvoir ci réew mi, wallahi léegi nag dañuy ñëw ci deuxième étape bi. Ba lan mooy deuxième étape bi? Mooy comme ñii ay yéefar lañ, léegi nag dañuy xeex ak ñoom, rey leen, mooy deuxième étape bi. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab, comme sama comme Khalil ñoon Khalil, léegi bismillah, léegi yow mën ngaa dikk ba tey ci li ñuy wax ni, après ñu continuer. Bismillah seen Khalil.
Déet, yow kay fi nga nekk daanaka kenn waru koo dagg, ndax li ngay wax xam-xame na te ñoom ñu ngi ci suuf di ko dégg de. Mu leeralee ne ay téere lañ leen ubbil di leen wax li seeni sëriñ jàngale. Boo gisee lu tax wahabis koo wax mu ne toppuma ko wala Yàlla yónni ma ko ci ñoom, bu ñu wéetee téere yi ñuy jàng lii moo ci nekk.
Wallahi.
Dégg ngeen buñ jëfuuree alpha ba taxaw na fii ne dañuy jàngale xawaaxe dool arbaxa, ku bëgg a dajji téere boobu ngay jàng. Ah, xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moom ngeen di jàng am jàngale téere boobu, ndax moo ko bind? Déedéet. Kon ñii dañoo fekk ñi gën a sàng ci lislaam, ndax wax nga léegi Zul Xuwaysira at-Tamimi mi nga xam ne moo fekk yonent bi naan ko ragalal Yàlla. Allahu akbar, ku toll ni sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu seen royukaay baa ngi nii, yow nga ñëw di ko wax mu war a ragal Yàlla. Kon kay weddi nga Yàlla, ndax Yàlla moo ne kii royukaay la.
Wallahi.
Mu ne ko ragalal Yàlla, ne ko maandul. Yonent bi ne kii ndiggam lii dana am ñu ci génne ñoo xam ne dañuy xaritoog yi maanaam jaamukatu xërëm yi di rey jullit ñi. Léegi wax nga fi léegi borom téere bii nga xam ne surtout Muhammad ibn Abdul Wahab la, nee na bala ñoo xeex ak yahudi yi nañ xeex ak jullit ñi. Mooy li xadis bi waxoon, nañuy bàyyi ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ di xeex ak jullit ñi. Lii il faut Sénégalais yi comprendre ko. Xam nga li gën a bon, ñoom dañuy ñëw di la di diaboliser naan dañ leen di woo ci alxuraan ak sunna. Woote wuñ ci alxuraan ak sunna de. Ak violence la ñuy woote, ak weddi Yàlla, ak tere li nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg, mooy nga koy tudd uzkurullaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nit ñi di tudd Yàlla suba ak ngoon, koo ci gis ma ngi yor kurusam, làmmiñam yi du fenn mukk ci di woo suñ borom, ñu naan la lii bi daa la. Lu tax bi daa la? Ndax yonent benn bi daa la? Déedéet, ñoom ñoo ne la loom seet par force dañ lay imposer seen ngëm Yàlla. Te boo leen toppee yow, boo julee waxtu juróom dootoo am dara loo defal Yàlla. Maanaam yaa te gis nga nit mënut a toog loxo yi neen. Soo toogee nii de tuddoo Yàlla, di nga toog nekk ci deri jàmbur yi, wala nga wax waxi caaxaan, wala nga nekk ci loo amul benn njariñ.
Léegi nag mag ñi remplir la sa dund gi yëpp. Xoola Serigne Touba nee na wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Boo demoon ca bàmmeel nga ne leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan la dellu si waat àdduna di dund. Duñ la wax comme li olof yi wax de naan fañ jëm Yàlla na ko gënal, déedéet. Dañ naan la ñun dellu see ñu gënal. Lu tax? Wala su xay xatan donte as caala su ndaw li yaxmalu saalihatan tanfa'uhum in xafalu, ñu ngi ñu jëf loo xam ne ni dañ leen jariñ bis buñ dellu si waat. Mu ne la kon yow mi nga xam ne da ngay dund am nga avantage. Léegi dund googu ñu koy feesal ci tudd Yàlla, di ko feesal si jox sa alal ci yoonu Yàlla, ñu naan la dañ lay exploité. Nga am kilifa mu lay digal lu baax di la tere lu bon, ñu naan la da nga koy jaamu. Ngay def li yonent bi digal leen kuntu xad naxaytukum an ziyaaratil xubóori fa zuruha, dem leen ziyaare ji, ñu ne la yow li ngay def ay saddariha laak ay jaamu bàmmeel laak ay xubóori yun ngeen ak nga xam ne ñii boo leen toppee dafa mel ni maanaam lislaam la ñuy màbbu, waaye dañoo am tur wu rafet wuñ solo, mooy ne ñoom ñooy dund Alxuraan ak sunna, mais ci làmmiñ wi la yam. Léegi fii ñun ñi fi nekk, kan la fi ab wahaabiya dàq jaamu Yàlla ci ñun ñii? Nee na ñun dañuy saaga Yàlla ak dañuy sàggane wala suñ sëriñ si la ñuy topp, toppuñu Yàlla. Kan la fi wahaabiya gën a fonk waxtu juróom fii? Kan la fi wahaabiya dàq tudd Yàlla? Kan la fi wahaabiya gën a yaru? Kan la fi wahaabiya gën a fonk kilifa? Kan la fi wahaabiya gën a jàng sax nag laay wax léegi amut. Waaw, lu mu xam. Dégg ngeen cuuj boobu génn ci prison bi nee naay fële la mokkalee wala nag lan ban saa?
Baqara, Baqara, suratul Baqara.
Day wax rek keroog fii la wax ne laa yukallifu laahu nafsan munta àggale, mu naan ila axiril aaya. Man ila axiril aaya laa bëgg ñu supprimer ko ba xam wahaabiya dina traité Alxuraan.
Man de pare naa pour jox na bi $2000, presque ëpp na 1 million pour ku ci mën a tafsir Alxuraan ni ko sama waa ji defee léegi te sama xol bi mel ni wanagu mboq fi mu toll nii. Ku ko ci mën a defee na taxaw jaayante yéen ñaar kese ñu bàyyi ma yow ni guddalu fan yaak Ibra Faati sub leen ma ko fuuf fuuf fuuf.
Maanaam fi xaadimal xuraan moom bo maanaam fi mu ne nii lii mu nekkee bu ko bàyyiwut maanaam wahaabiya dina jeex ci kaw suuf moom, ndax moom ay téere lay ubbi de ba pare taxaw fii ci digg àdduna bi. Yow ngeen ne ci suuf nee ngeen yéen sunna dafa leer, li ngeen yor am na dalil. May leen kañ ngeen di ñëw leeral sunna am ci tiyaaba? Kañ ngeen di ñëw
li may wax nii, li may wax nii du dëgg,
du dëgg wala lii nga wax lislaam.
Muhammad ibn Abdul Wahab Wallahi loolu de
xam nga ànd ak kilifa guy rey nit moo bon. Yow léegi maam Alaaji Maalik da ngaa mës a dégg ñu ne la mas naa xusi doomu aadama, waxuma rey de, xusi.
Amul de.
Boo ko dégg ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa mas ngaa dégg ñu ne la mas naa rey aw melentaan?
Irham jamii al wara yaa haadiyan rada.
Baay Ñas mas ngaa dégg ñu ne la mas naa xuloo kenn? Waxuma xeex de wala reyaat.
Amul fenn.
Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab moom lu ngeen koy déggal, joxe na ndigal ñu rey nit, joxe na ndigal ñu def nii, taal nañ ay tool, rey nañ nit ci biir jàkka, fekk nañ ay jigéen ñu ëmb ñu tiire ay fetal ñu tiit ba avorté. Sëñ bi xoolal ki yu bon yooyu, sëñ bi yooyu xam ne maanaam waxuma la jullit de, même boo nekkul jullit boo ko déggoon doo bëgg a nekk jullit. Sàkkantuma laa nga di jullit nag di dund sa diina ñu naan la kaay ci lii. Kan mooy bàyyi lislaam bi sell, lislaam yërmande dem foofu.
Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab si boppam, maanaam léegi wax naa la sànq ne la moom Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu tàmbalee, est-ce que doo tëj sa micro kii ni waa ji nekk sama wet ni waaw. Waaw, léegi moom Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu tàmbalee jàng xam-xam la commencé wuuteeg boroom xam-xam yi si ay masala.
Ah, すいません。ありがとうございます。
Waaw, kon mu ngoog. Léegi kon kooku laa shakka ne bu demee ba màgg dana wuute ga moom dana gën a tar. Léegi sànq am na benn téere bu ma indi woon, téere bi mooy Majmuu Fatawa bu wa maqaalaat mutanawia bu Ibnu Baz. Ibnu Baz moo bind téere bi. Ibnu Baz si téere bi moom laa doon wax sànq, gis nga kalima fi usbu'i Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaam benn baat si semaine sëriñ bi. Sëriñ bi mooy kan? Mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Parce que Muhammad ibn Abdul Wahab boo demee si Arabie Saoudite dañ koo defal benn usbu boo xam ne benn semaine boo xam ne semaine bi moom lañ ko jagleel. Semaine bi moom lañ ko jagleel. Léegi semaine boobu laa la wax ne la Bun Baaz dañ ko say laaj, ne ko waa léegi maanaam al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sunu borom matal na diina ja ba pare ngeen di organiser Muhammad ibn Abdul Wahab benn semaine.
Ba pare jàppee ko jaamu Yàlla. Après maanaam Bun Baaz lam tontu sa usbuu Muhammad ibn Abdul Wahab mooy loolu teew si jotaay yu mel noonu farata la. Maanaam teew si jotaay yu mel noonu farata la, loolu la si tontu. Dégg nga ko, maanaam teew si jotaay yu mel noonu farata la.
Ah, もう一回ある一回。はい。
Nabi mi day mel ni sëñ Nabi, micro bi, micro bi. Aywa, léegi maanaam teew si jotaay yooyu noonu maanaam farata la. Léegi ñu dem si taarixu na. Léegi benn base lan la wax si taarixu Najd bi? Lu si benn base wax keroog sax leeraloon naa ko fële keroog, am na lu ma si jotoon a leeral. Léegi xaaral ma xool lu si benn base wax. Bun base ah benn base la. Ok, Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi benn base mooy wax kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Lamma kaana alxadiisu an almuslixiina walducaati walmujaddidina waltazkir, lamma kaana alxadiisu waltazkiiru bi axwaalihim wa xisaalihim alxamidati wa acmaalihim almajidati wa sharx siiratihim allati dallat ala ixlaasihim wa ala sidqihim fi dacwatihim wa islaaxihim. Lamma kaana alxadiisu an haulaai almuslixin almushaar ilayhim wa an axlaaqihim wa acmaalihim wa siiratihim mimma tashtaaqu ilayhi annufus wa tartaax lahu alqulub wa yawaddu samaacahu kullu gayuur ala addiini wa kullu raagibin fi lislaax wa daawati ila sabili alxaq, raaytu an ataxaddasa ilaykum. Gis nga, Bun Baaz nee na dama leen bëgg a waxtaanal nag, dama leen bëgg a waxtaanal ndax ba nga xamee ne waxtaan ci ñi nga xam ne ay muslixiin lañ, maanaam way defare lañ, dañuy defare, ñi nga xam ne ay duwaat lañ, ñi nga xam ne ay mujaddidiin lañ, fàttali seeni mbir ak seeni jikko yu nu sant, seeni jëf yu baax, di leeral seen siira, seen histoire, seen jaar-jaar, nga di ko leeral seen histoire. Yaa ngi dégg, seen histoire yi nga xam ne mooy wane seenuk sellal ak seenuk dëggu ci seen daawa ak seen islaax, seen yëwanal ak seen defar. Ba nga xamee ne waxtaan ci muslixiin yii nga xam ne ñoo tax may wax, waxtaane seeni jikko, seeni jëf, seeni siira, mbakkan yi da koy sopp, xol yi day féex ci bu ñuy waxtaane mujaddidin, muslixiin yooyu noonu. Te képp koo xam ne dafa fiir ci diineem dafay sopp ngir déglu waxtaan yooyu, ak képp kuy xëy ci defar ak woote ci yoonu dëgg. Léegi nag ma bëgg leen a waxtaanal man Bun Baaz an rajulin azim, ci benn waay ju màgg. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab rajulun azim, Muhammad ibn Abdul Wahab rajulun azim, waay ju màgg la. Waaye Seyduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi nag moom, allahu akbar. Maanaam yenent bi daal benn waay ju mel ni, bëgguma tudd turam sax ndax sib ko, nga xam ne fan yi mooy yéeg ci live nitu àdduna yi di fa saaga sunu mag ñi, di fa wax ay kàddu yu ñaaw. Dem na ba naan sama papa, waaw, comme sama papa la wax, dem na ba naan man mii sama papa day puub, ngeen baal ma ci kàddu gi, ndax moom baayam la wax, sama baay day puub. Léegi nag kàddu googu mu wax ci baayam muy kàddu gu ñaaw gu bon, mu askanale ko ki gën ci mbindeef yi muy yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Maanaam yenent bi daal sa waay mën ngaa wax ci moom lu la neex, waaye kenn du ko màggal moom. Yenent bi moom kenn du ko màggal moom, kenn du màggal yenent bi. Waaye Bun Baas nee na nag léegi xaaral ma waxtaanal leen ci an rajulin azim, benn waay joo xam ne waay ju màgg la. Ah, kooku de war naa màgg. Kon waajooju kan la? Wa muslixin kabir, koo xam ne muslix la, aji defara la ku rëy.
Ah, kooku moom ku mu doon moom? Wa daaiya gayuur, koo xam ne daa'i la, daaiya la woon, maanaam nekkul woon sax daa'i, waaye daaiya la woon, siixatu mubaalaga la, ku fiir. Waaw, kooku moom kan la? Waaju màgg ji, muslix bu rëy bi, daaiya bu fiir bi, kan la? Ibnu Baaz, Bun Baaz ni alaa, dama ni wa huwa, te mooy alcheikh, sunu sëriñ bi, al mujaddid, ki nga xam ne moo yeesal yoonu Ibnu Taymiya. Waaw, yoonu Ibnu Taymiya la yeesal, mooy ñetti tawxid yooyu Ibnu Taymiya jàngale: tawxid rububiya, tawxid uluhiya, tawxid asma wa sifaat. Moo ko yeesal, ndax tawxid googu demoon na ba tawxid ba fay, mu ñëw yeesal ko. Waaye lil islam, ñeel lislaam, mooy yeesal lislaam fil jazirati al arabia fi l qarni thani asara min al hijrati nabawiya. Kooku mooy kan? Ba tey tuddagul turam de, ndax màggal ko. Yonent bi moom dañuy jaar si turam, Muhammad, lu ñu wax sayyiduna mukk. Yonent bi dañ koy sàllalu de. Waaw, Muhammadun rasulullah dañ koy sàllalu, waaye Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom dañ koy màggal. Moo tax Ibnu Baas, gis nga, an rajulin azim wa muslihin kabir wa daa'iyatin ghayur, ala wa huwa alcheikh.
Yàlla ragal Yàlla si li nga wax.
Waaw, léegi yow bu fekkente ne da ngaa ñëw pour gis nga, ragalal Yàlla, moom la waajooju jàkkaaroon ak Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko ragalal Yàlla. Yonent bi ne waa ji dana bokk ci ay njabootam ñoo xam ne maanaa dañuy jàng Alquran te du yegg seenu bëri. Moo répété wu waat, gis nga, ñëw na saa mu nuyoo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, waaye gis nga daa yéeg rek na ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, te assalaamu qabla al kalaam, dégg nga ko.
Dafa nekk ci téere yi suñuy, maanaam comme ñu def nii, daf naka nekk ci téere yi aussi.
Waaw, ñoom loo leen gis ñuy def rek mu ngi ci téere yi.
Walla.
Ah, ragalal Yàlla gii mu wax nii rek, loolu Yonent bi dafa am lu mu séddale woon. Ba mu ko séddalee ba pare, am benn waa ju ñëw rek dugg ci mbooloo mi rek jàkkaarloog moom, nuyoowul de, dafa ñëw rek ne Yonent bi ittaqillah, ragalal Yàlla. Moom la waa ji yëg nii léegi def, après wàccaat dem. Yaa ngi dégg, maanaam xorma ak teggin moom zéro. Te ba waa ji ba mu defee loolu, dañ koo bëggoon a rey. Yonent bi ne garaaw, bàyyi leen ko, jéggal leen ko. Léegi Ibnu Baaz ni ki may wax nii mooy kan? Mooy al imam Muhammad ibn Abdul Wahab, wala al cheikh al mujaddid al islam fi jazira fi qarni thani asar min al hijrati nabawiya, huwa al imam Muhammad ibnu Abdul Wahab ibnu Suleyman ibnu Ali at Tamimi al Hanbali. Moom laal doon wax sànq, at Tamim. Xam nga tuddaloon naa la maamam, maanaam maamam, dernier maamam bu ñuy wax Tamim. Moom at Tamimi, maanaam mooy ko jóg Tamim. Sànq waxoon naa la ay maamam ba si Tamim. Alxanbali mooy maanaam si mazhabu imam Ahmad ibnu Hanbal la nekkoon moom Muhammad ibn Abdul Wahab, Hanbali la woon. Dégg nga, Ibnu Baaz ni nit ñi xam nañu imam bi, rawatina seeni boroom xam-xam ak seeni njiit si aljazira al arabia wa fi xaarijiha. Waaw, Muhammad ibn Abdul Wahab ndax bind nañ ci moom ay téere? Ibnu Baaz ne effectivement, d'accord, kilifa gu mag kii kay dinañ bind ci moom ay téere. Wa laqad kataba annaasu anhu kitaabaat kasira, bind nañ ci moom ay téere yu bari. Téere yooyu comme téere bu si téere comme ban téere? Mu ne wa min jumlatihim al muallif al kabir, bokk na si ñooñee nga xam ne ay boroom xam-xam lañ bind si moom ay téere, taalifkat bu mag boobu. Ban taalifkat bu mag? Mu ne Abu Bakar al Cheikh Hussein ibnu Ghannam al Ihsaa'i. Ku ñuy wax Hussein ibnu Ghannam bind na téere di si wax sëriñ bu mag boobu di Muhammad ibn Abdul Wahab mooy kan. Mu ne moom Ibnu Baaz, bun Baaz, Hussein ibnu Ghannam faqad kataba an haza cheikh, bind na si sëriñ bii, fa ajaada, mu daal di rafetal la mu bind, waaye wa afaada, mu daal di jëriñe, mu daal di jëriñe. Léegi mbokk yi, dañuy dem ci téere bii nga xam ne Bun Baaz nee na boo bëggee xam siira Muhammad ibn Abdul Wahab, am na benn taalifkat bu mag muy Xuseyn ibn Ghannam bind na si moom. Ñu xool lan la bind si moom, ndax Bun Baaz nee na lam bind rafet na, am na njëriñ. Léegi maa ngi si téere bu ñu wax Taarixu Najd, mooy Bun Baaz téere bi mu ñu jox. Kan moo ko bind? Xuseyn ibnu Ghannam mi Ibnu Baaz ne muallif kabir, ne bind na si Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi Nga dem si téere boobu, si ñetteelu xaaj bi, ñetteelu xët bi nga xam ne da siy wax si alxazawaat, mooy xare yi. Xare yi Muhammad ibn Abdul Wahab doon xare ak ñim doon xarel, ñim doon xeexal, ñi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab ñoom la doon xeexal, ndax da doon xeex ak ay yéeféer wala ay jullit la doon xeexal. Bun Baas moo ñu joxañ téere bi. Bun Baas moo ne dem leen ci téere bi, bu ngeen demee ci téere bi di ngeen xam kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax ka bind téere ba kat moom ajaada wa afaada, rafetal na ba pare jëriñe. Xare yi Muhammad ibn Abdul Wahab doon xare. Muhammad ibn Abdul Wahab xiina bada al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab yukaatibu min baldati Dir'iya, dégg nga ko, ahl al bilad al mujawara wa ru'as, dégg nga, al mujawara wa ru'asaaha wa ulamaaha bi da'watihi wa yaxudduhum ala ittibaaci sharci llahi wa sunnati rasulihi. Arsala huwa wal amir Muhammad bin Saud ila Daham ibnu Dawas raisu baldati Riyad liyattabica tariqa alxaqi wa yandamma ila aljamaati. Lii keroog kii woon naa ko, keroog leeraloon naa ko si laayibu sëñ Xalilu Rahman. Maanaa Muhammad ibn Abdul Wahab gannaaw ba mu demee Diriyatu ab village la bu nekk Najd, ka nekkoon amir ba sa dëkk boobu di Muhammad bin Saud. Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu demee sa dëkk boobu sa la tàmbali nag moom Muhammad ibn Abdul Wahab di bindanteg yukaatibu, siixa mufaala la, yukaatibu muy bindanteg. Kon yukaatibu bokkut ak yaktubu. Yaktubu mooy muy bind, yukaatibu nag mooy muy bindanteg. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab da doon bind ay lettre, ñu koy delloo ay lettre. Kon maanaam yukaatibu gii rek leer na ne ñam doon bind ay lettre kat ñoom itam dañ koy radd, maanaam dañ koy tontu sa lettre yi muy bind. Moom muy bind ay lettre si Diraiya, maanaam di lettre yi du jóge dëkkam boobu, dëkk village boobu mu nekk muy Diraiya. Ñan lay bind lettre yi? Mooy dëkk yi nga xam ne ñoo dend ak Diraiyatu, di bind lettre ñi nga xam ne ñooy njiitu village yi mu dendal ak boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk sa village yooyu ak i boroomi xam-xam. Léegi nag lettre yi lan la siy bind, lan lay bind si lettre yi? Bi daawatihi, si daawaam, daawa bi muy def moom Muhammad ibn Abdul Wahab, wa yaxudduhum, muy ñaax boroom xam-xam yi ak njiit yi, ala ittibaai shariillahi wa sunnatihi, ñuy topp sharia yàlla ak sunnaam. Waaw, loolu de baax na moom, woo nit ki ne ko toppal shariatu ak sunna. Waaw, loolu moom alhamdulillah, loolu bu dee lettre gi moom loolu rek a si nekk moom, jàpp ma ne boroom xam-xam yi danañ ko muaarada salam leeni woo, maanaam toppal sharia, toppal sunna. Ñun de suñuy sëriñ loolu la ñu bind ba fi. Cheikh Ahmad Tijaani Sharif daf ne: iza sami'tum anni shay'an fazinu bi mizani shara, fa ma waafaqa fa amalu bihi wa ma xaalafa fatrukuhu. Su ngeen déggee si man dara, teg leen ci balaasu sharia, bu dëppoowee jël leen, bu wuutee bàyyi leen. Sëriñ Tuuba si axiru zaman wa bittibaai sunnati almuxtaari nee na jamono dina yàqu de, mujjanteelu jamono, waaye maa ngi leen di dénk ngeen topp sunna ka sunu borom tànn muy yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ma ne bu fekkente ne lettre bi loolu rek a si nekk, waaye fa lillahi alhamdu, sant yàlla. Waaye ndax moom alxuraan sunna rek la ñuy digal ngir ñu topp ko? Déglu leen. Arsala, yabal na, huwa moom Muhammad ibn Abdul Wahab wal amir Muhammad ben Saud ila Daham ibnu Dawaas. Léegi mu daa di bind lettre, daa di yónnee lettre bi si ku ñuy wax Daham, moom Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ben Saud. Ben Saud moo nekkoon amir ba, moo nekkoon maanaam njiit la, njiitu Dir'iya. Muhammad ibn Abdul Wahab moo nekkoon boroom xam-xam bi, maanaam ki ñuy woowee boroom xam-xam. Léegi ñoom Muhammad ibn Abdul Wahab moom mooy bind lettre. Su bindee lettre, amir bi daa di signé, tamponné lettre bi. Si kan la jëm? Si Daham. Daham kum doon? Daham moom mooy kan? Daham tamit ni Ben Saud nekkee amir, noonu la Daham mii nekkee amir, nekk amiru raisu baldati Riyad, maanaam Riyad dëkk bu ñuy wax Riyad, Daham moo nekkoon Rais ba moo nekkoon njiit ba, amir ba. Waaw, yow kay, yow amir nga, ab njiit nga, Daham ab njiit nga, ab njiit la, d'accord, alhamdulilah. Léegi lettre bin bind Daham, lan moo si nekk? Mooy li yattabia tariqa alxaqi, mu topp tariqa dëgg. Maanaam kon ñoom ñiy bañ tariqa, ñoom dañoo jàpp ne si tariqa lañ nekk. Muhammad ibn Abdul Wahab dafa bind Daham lettre ne ko ñëwal nga topp tariqa xaq. Maanaam moom Muhammad ibn Abdul Wahab, tariqa boobu mu nekk, tariqa moom mooy tariqa dëgg. Léegi nag Daham, tariqa bi mu nekk tariqa baatil la, tariqa neen la, tariqa caaxaan la. Léegi na Daham bàyyi tariqaam, tariqa baatil boobu, ñëw fekk si Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ben Saoud ci seenub tariqa. Lii mooy objectif wahabiste yi, mooy bàyyi leen seen tariqa, ndax seen tariqa ci ay caaxaan la. Bu ko defee ngeen ñëw fekk suñu si sunu tariqa. Sunu tariqa mooy tariqul xaq. Ah, problème kon dana am. Bàyyil li nga nekk yow, bàyyil sab yoon, daa di may fekk si sama yoon. Loolu moom problème faa mu am, problème faa mu am. Waaw, ndax léegi ndax wàllum diine kese la? Déedéet, du wàllum sax diine kese, waaye politique da see duggaale. Wa yandamma ilal jamaati, politique baa ngi noonu nag. Wa yandamma, te nga jël, maanaam te nga jënd carte membre, ilal jamaati, si mbooloo mi, mbooloowu Muhammad ben Saoud. Da nga Muhammad ben Saoud moom buur la woon. Léegi nag li yandamma tariqa al xaqi, loolu mbiru diine la, mbiru diine la. Te diine ji dafa am ay taraiqa shatta, ay turuq yoo xam ne dafa wuute. Léegi nag mais li si topp nii moom, loolu mbiri àdduna la. Léegi ñu ne Daham mi na ñëw bokk si parti Muhammad ben Saoud, na ñëw bokk indimaam si parti Muhammad ben Saoud. Léegi nga xam ne daf koy dooleel, dafay dooleel parti bi. Léegi su doolelee parti bi, pour ñoom ñu am doole ngir liñ bëgg ñu mën koo am. Léegi laa sakka ni loolu muskila kon dana am, problème dana am. Sëñ bi, xaaral ma tëb lu bari, ndax maanaam histoire bi dafa bari. Léegi xaaral rek ma avancé lu bari, ma avancé lu bari, ndax histoire bi maanaam dafa gudd, dafa gudd. Mais daal xam leen ne wax ji fi mu tàmbalee mooy Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi commencé bind ay lettre. Lettre lan moo si nekk? Mooy bàyyil, maanaam bàyyi leen seeni tariqa, ndax seeni tariqa caaxaan la, ngeen ñëw fekk si ma si sama tariqa, ndax sama tariqa, yoon gii ma tracé mooy tariqa alxaq, mooy yoonu dëgg. Muy benn loolu kon pa problème am. Ñaareel ba mooy rais yi, maanaam ñi nga xam ne ay rais lañu woon, ay njiit lañu woon ci seenub dëkk. Dafay am ci lettre bi: yéen njiit yi, ñëw leen ngeen bokk ci parti bi, ñëw leen ngeen bokk ci parti bi. Loolu nag wàllum politique la. Kon maanaam jihaad bi danoo mbubboo turu diine, rax ci politique, rax ci politique. Moo tax boo demee Arabie Saoudite, sëñ bi, da ngay maanaam da ngay, subhanallah, da ngay waaru sax, ndax ña fa nekk ci wàllum àddina, ni ñuy saltalee, ni ñuy saltalee diine. Te lépp nag fii la tàmbalee, Muhammad ibn Abdullah ak Muhammad bin Saoud. Léegi ma ne ma guddal, ma dem lu bari. Xoola Daham. Léegi nag par la force da ngay ñëw nga indimaam si parti bi, tariqa bi da nga siy dugg, da ngay dugg si sunu tariqa bi soo bëggee jàmm. Bu loolu amul nag moom problème, xeex day am. Sànq maa ngi doon dégg tey suba am ku naan Muhammad ibn Abdullah dañ ko doon attaqué, moom muy fayu. Déedéet, mais ñoom ñoo attaqué. Xoolal fi: wa qad xazal muslimuuna Sarmada, jullit ñi xare nañu, attaqué nañu dëkk bu ñuy wax Sarmada, maratan saaniyatan, beneen yoon, fi sanati nafsiha, si même année bi. Wal amiru alayhim Usmaan, fekk boobu noonu ka nekkoon amiru Sarmada mooy Usmaan. Usmaan mi tamit beneen amir la si dëkk bu ñuy wax Sarmada. Walam yaqa qitaalun, xeex amul, xeex amul.
Xeex mooy maanaam boo ñëwee ci ab dëkk, songu dëkk, songu waa dëkk bi, waa dëkk bi génn ngir aar seen bopp, yore seeni ngànnaay, kon faaw xitaal am, faaw dóorante ay jaasi am. Waaye ba jullit ñi, maanaam jullit ñi léegi nag, maanaam jullit ñi, boo déggee ñu ne jullit ñi mooy ñu nekk ci tariqa Muhammad ibn Abdul Wahab, ñooñu ñooy jullit ñi. Léegi ñooñu nekk ci tariqa bi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne tariqa boobu mooy tariqa dëgg, bañ ñëwee attaqué Sarmada, iz lam yaxruj min ahli lbaladi ahadun li qitaalihim, waa dëkk bi kenn génnul ngir xeex ak ñoom. Waaw, boo ñëwee ci ab dëkk pour xeex, waa dëkk bi tëju seeni biiri kër, nan nga war a def? Ni nga war a def mooy nga dellu, xam ne ñii kat bëgguñoo bëgg, maanaam dañoo bëgg jàmm, ñii jàmm lañ bëgg. Am na sax fu ko sunu borom di waxee ci alquran, nga xaw ma wa in janaxu li salmi, xaw ma laay ji laa fàtte, dégg nga. Waaye islam yaxruj min ahlil baladi ahadun li qitaalihim, amul kenn ci waa dëkk bi ku génn ngir jàmbaarloog ñooñee nga xam ne dañoo jàpp ne seenu tariqa mooy tariqa dëgg, kenn génnul ci ñoom ngir xeex ak ñoom. Waa léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, nun def mooy Muhammad ibn Abdullah, Muhammad bin Saud ak ña nekk sa tariqa boobu, ñan lañ def? Fa dammara, mu daa di yàqate, daa di boom al muslimuuna, jullit ñi. Lan la ñu yàqate? Al mazaria, tool ya lañ yàq. Sëñ bi, ndax jullit yow mi ne sa tariqa boobu mooy tariqa dëgg, yow mi ne da ngay xeex, da ngay attaqué ay dëkk, ndax yàq lislaam da koo santaane? Déedéet. Inna Allaha laa yuhibbul mufsidin, Yàlla bëggul ñi yàq. Dégg nga? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Léegi nag ba nu yàqatee dëkk bi ba rajaxe ko, nan la ñu def? Wanqalabu raaji'in. Kon ñii ay maanaam ay yàqkat lañu woon, ñëw ci ab dëkk ngir xeex, waa dëkk bi kenn génnul ngir xeex ak yow, kenn génnul ngir xeex ak yow, nga dem ci toolu waa dëkk bi rajaxe tool yépp ba pare dem dellu fa nga jóge woon. Ousmane mii ma la wax nii nga xam ne mooy amiru Sarmada, di ab jullit, mooy kilifa ga. Waaw, nan lañ def kilifay dëkk ba? Nun ko def kilifay dëkk ba? Fa lamma taxaqaqa ahlul islaami zalika taahada ala qatlihi nafarun. Ousmane mi nga xam ne mooy kilifa dëkk ba, kóllërante na si rey ko mbooloo, minum Hamdu Ibnu Rachid wa Ibrahim Ibnu Zeyd. Ousmane mi kilifa Sarmada, fa lamma nqadat salaatul jumaati, ba mu jullee julli jumaa ba julli ba pare, qataluuhu, ñu daal di rey Ousmane fii musallaahu, si palaas bi mu doon jullee, bil masjidi, si biir jàkka ji. Ñu fekk Ousmane mi nga xam ne mooy amiru Sarmada, gannaaw ba ñu yàqatee dëkk ba, rajaxe ko, tool ya ñu yàqu ko, ñu dem si biir jumaa julli aljuma, fekk Ousmane si biir jumaa ji, daa di koy rendi, daa di koy rendi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Sëñ Xaadim, góorgóorlu, góorgóorlu, li nga xam na solo. Doy na war loolu, mais tarkala.